Li gënoon a bari ci samay vidéo mooy nekk suufi boo xam ne nii day waxtaan ak wahabi, wala bokk suufi boo xam ne nii day gàggante ak wahabi, wala léegi léegi nga gis sax ñoom ñaar ñoo nekk ci débat yu tàng jër. Tey ma indi leen vidéo boo xam ne li ca xaw a spécial tuuti mooy que ne ay wahabi ñooy radd ay wahabi, maanaam mu mel ne ni daal ñu ngi jéem a sangante ci seen biir. Damaa xamul nag ba xam wahabi bu sang wahabi dana mën a set wala déet.
Lan mooy dëgg-dëgg radd sax? Xam nga, radd ak saagaante ak wax lu naqari kuréel bi ak mbooloo ma du mooy mbir mi.
Soo ci waxee fii moom, coow li toppati la. Léeg-léeg dama ci wax sax nit yoneen mestaan ma ah yaa ngi waxati ci gaa yi de.
Alxasu bil xasi wa saaga bi saaga.
Tudd tur dafa bokk ci manhaju ahlu sunna wal jamaa. Yéen ñuy wax ni kuy daaji waru tudd tur, li ngeen wax moo amul cosaan ci diine, amul asl. Ba asl boroom xam-xam yi, nit bu waxee ab kufr da ngay tudd turam, nga daal di koy dajj, indi alquran ak sunna ak xel dajj ko.
Loolu itam ñu ne waaw, loolu bu ngeen ko def kon bu ngeen ñemee dee leen tudd kon turi ña nga xam ne ñoo féete ca loola. Foofu dañ leen fi xamale lislaam wooteem ñëwul pour dénoncer jëmmi nit ci boppam wala humilier ko wala manquel ko, ndax doomu aadama Yàlla da ko teral ba noppi. Doomu aadama la koy sikkal jëfam lay doon, moo tax jëf yi la ñuy dénoncer. Ah waaw, xanaa kon alxuraan wa mina naas yi ci alxuraan kon nu ngeen koy tuddee? Ndax Yàlla daa ragal kenn? Ndax Yàlla daa ragal kenn? Wa mina naasi man yaqulu am, ndax Yàlla wa mina naasi ba xamul naas yooyu xamu leen. Man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin. Wa mina naasi man yujibuka xawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul xisaab. Wa mina naasi man yattaxisu min dunillahi andaada. Wa mina naas wa mina naas wa mina naas. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam bu daa masaatoo ne fama baalu xawmin. Waaw, lan moo dal nit ñi wax nag ñooñee muy wax da leen a xamut wala ndax da leen a ragal? Waaw kay, waaye da leen a bañ a offensé, seen personnalité bañ a offensé, jëf ja lay dénoncé, waaye dénoncé wul jëmmi nit ki ci boppam, ndax nit ki mën naa génn ci jëf ji dikkaat baax. Kon jëf ji rek moo ko taqaloon. Buñ demee ci téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan itam, buñ dañ dem ca wa baaduhum ya fa nekk, wa baaduhum taraahu saa taamumi mutawija rasi maa talassumi tasabbuhan bil awliyaai saalihin man hammuhu ridal jalili kulla xiin wa yaskuru llaha kasiran bi lisaan te waxal buhu adnasu min kulli janaan. Wa baadu.
Léegi ki nekk ci réseaux sociaux yi moom day gis ne radduloo leen ba léegi, ndax lu tax mu gis ne radduloo leen mooy comme tuddoo leen, jëloo seeni photo, mooy raddoo leen. Kan moo leen radd? Ki leen radd mooy ki ñëw di def live, jël seen photo taf ko, photo wu sëriñ ba taf ko, bind benn titre bu ngand, toog di leen wax. Même bu fekkee li muy wax, yow li nga wax moo ko ëpp solo, gën koo xam-xame, ñoom dañuy jàpp ne moom moo radd, yow radduloo. Réseaux sociaux yi conception bi lañu am ci wàllu xam-xam ak wàllu daawa. Façon doxin boobu nag loolu jaroo ko. Moo tax léeg-léeg ngay gis yow nga wax, tuddloo tur, wax ko ci xam-xam, dem ñoom ñu jëlaat sa wax, dagg ko, coupé ko, tafal la ci photo, bindal la turu ki ngay ki ñu jàpp ne ñoom moom ngay wax, dugal ko pour wax ji soog a mën a àgg. Ndax bu loolu amul, jàpp nañ ni wax ji àggul. Déedéet, mais loolu du loolu. Mbir mi daawa du noonu. Alquran ci boppam day junju wa min annaasi man yujibuka qawluhu fi lxayaati dunya wa yashhadu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul xisaam.
Maanaam li ñuy wax wahabi diine xale la mooy lii, maanaam da ngay nekk xale di wax di wax di wax ba nekk mag, gone yi ñëw topp tànk bi nga nekkoon, nga jàpp ne maanaam li ñuy def daa ëpp. Maanaam bu fekkee tudd tur la moom, wax dëgg Yàlla am na koo xam ne nii téere bu mu bind boo xam ne nii tudd na ci ay turi nit, wax ci lu ko neex. Bu fekkee loolu la moom, wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla yéen mag ñi nii yéen a ngi ci biir. Te it sax nag même boo tudd tur, léeg-léeg nga wax waxin boo xam ne nii ku la dégg day xam ki ngay waxal lu mu doon. Xale bi lay déglu day jàppe loolu comme si ne da ngaa tudd tur. Donc kon yéen, wax dëgg Yàlla, xale yi na ngeen xam ne li ñuy def lum leen naqari naqari ci yéen lañ ko jànge. Loolu moom dara ngeen ci mënut.
Gis nga lii ñuy tudde ay coow, di ko tudde ay débat, ñenn ñi di ko tudde ay dajji, ak a ñàkk njariñ te mën a indi noonoo. Toog fii di xas ay nit, moo xam ñu mën a doon, nga di leen xas, léeg-léeg ngay jaar ci seeni tur, lu ne nga wax leen, ak noonoo dong la lay indi la ak ñooña.
Yaa Ibrahim, nga ne dajji de indi féewaloo, da indi bañante, bañante ak féewaloo, bañ ahlul bidaa ak bokkaalekat yi, féewaloo ak ñoom ci dëgg. Loolu asl la, cosaan la ci li nga xamante ni mooy diine.
Dellul ci sa turandoo Ibrahim. Yàlla nee na royal ci moom. Qad kaanat lakum uswatun xasana fi Ibrahima walladina maahu. Am ngeen royuwaay bu mat sëkk ci Ibrahim ak ñoomu àndal. Ah, royuwaay ba lan la? Mu ne id qaalu li qawmihim inna buraau minkum wa mimma taabuduuna min dunillah. Dañoo set wecc ci yéen ak la ngeen di jaamu, yéen ak seeni xërëm, yéen ak seeni sëriñ, ndax Sénégal ay sëriñ la ñuy jaamu. Dangaa war a set wecc ci ñoom ak sëriñ ya ñuy jaamu. Kafarnaa bikum, weddi nañ leen, dajji nañ leen. Wa badaa, tàmbali na, baynanaa wa baynakum, suñu diggante ak yéen, al adawata wal bagdaa ila abadan. Tàmbali na ab noonoo, ab bañante suñu diggante ak yéen abadan, abadan ba faw.
Kon mbirum radd mu nekkul lu yomb. Dafa am tudd fiqhu radd alal muxaalifin. Lan mooy maqaasidu radd? Lan mooy dëgg-dëgg radd sax? Xam nga radd ak saagante ak wax lu naqari kuréel bi ak mbooloo ma du mooy mbir mi. Lan mooy xaqiqatu radd, dëgg-dëgg radd ci boppam? Lan mooy maqaasid? Lan mooy objectif ak jubluwaay radd? Lan mooy asaali bi, yoon bi ñu raddee? Lan mooy adawaat, jumtukaay yi? Muskila, parce que la radd dafa am côté boo xam te ne du nu suuf si kese, mais nag xel da ciy participer. Ba tax na kon man li ma gis mooy ki nga xam ne shaab la, toll ci jàng, am lu ko Yàlla may ci xam-xam, waxuñu bu mu jariñ kenn de. Ah, ndax bu téyee xam-xam boobu ba xëy dee kay, Yàlla da xam ba xam dana nekk mag, waaye moom mu xam boppam, bañ a dugal boppam ci foo xam ni eggu fa, wala yëkkati maqaamaam di dugg ci ay débat yoo xam ne sax buñ ko ci xalabaa day mel ni ci kaw ahlu sunna la te loolu nag boo defee sabab bi kalaasu Moussa gi Mohamed, loolu ñu am te am nii tuuti jarul yàkkamti. Mais nag problème mooy kenn ku ne da nga bëgg am sa groupe bopp, di live sa live bopp, di TikTok, di yéegal ko wàcc. Ah waaw, loolu mooy problème bi fi ne. Loolu ko te koo ko tere, koo jàpp ci loxoom day jàpp ne yow léegi yow da nga koy iñaane daal, maanaam ñu koy suivre wala mbooloo meeg wala muskila, muskila, muskila la de, muskila. Te leen li ko ëpp, li ko gën a waral nag mooy ñun kilifteef dañ koy am problème. Waaye kilifteef dañ cee xaw am tuuti problème. Ma jox la misaal rek. Fi ne tey bu amoon kenn ko wax benn wax boo xam ne mu xaalafa la, balaa borom xam-xam yi ak kilifa yi di tontu, 100 xale def nañ live. Ña ca tane mooy ñi nga xam ne dañuy leeral dëgg. Am na ñoo xam ne boo moytuwul daañu saaga, daañu wax maamam, daañu wax baayam. Loolu lu mu jotee ak radd? Lu dëgg rek nga leeral, ay maamam baayam yëpp seen nekku ci. Ay muskila. Tey lu amoon tey jii nii, balaa masaayix yi di ci wax dara, sabab bi moo wax 100 sabab def nañ live. Comme ku ne yaa moom sa téléphone, léegi ku moom téléphone am yow noo koy tere? Nii nga koy nekk saalam nga njëkk 1000 nit suivre ko, loo ci man?
Da ngeen a jàngal gone yi ñàkk kilifa, maanaam fekk leen ak ay kilifa, ngeen fexe ba génne leen ci kilifa yi pour wan leen ne leen yéen Yàlla képp ngeen war a topp ak yonent bi. Loolu boo ko waxee nit koo xam ne ni gisul Yàlla, gisul yonent bi, li muy jaar jàpp mooy que ne moom amatul keneen koo xam ne nii war na laa xool ci lenn ku lay teg ci yoon wala lu mu mën di doon. Ginnaaw bi ngeen fexe ba tàqale leen ak seen kilifa, da ngeen a wëlbatiku bëgg a doon seen ay kilifa yéen, te loolu moo leen xaw a të. Moo tax fi mu ne nii yéen bi ngeen demee ba commencé jëmu mag, xam ngeen ne ñàkk kilifa ci boppam baaxut ci wenn yoon. Amul wenn yoon woo xam ne nii ñàkk kilifa baax na ci. Ay picc daañu dajaloo am kilifa, ay rabi àll sax daañu dajaloo am kilifa ci seen biir. Yéen ngeen ñëw ñàkk loo gone yi kilifa ba pare bëgg a tourné yilif leen, mu të leen, ngeen bëgg a toog fii di ñaxtu. Xaw ma seen ñaxtu bi fu ngeen ko jëmee. Ay wax dëgg Yàlla, yéen li ngeen war a arriéraat xoolaat mooy li ngeen fi kaas lépp lépp lépp, source problème bi yéen la. Amu leen kilifa ba pare bëgg gone yi ànd ak yéen am kilifa. Ah, baax na, nañ dem rek.
Mooy li ñuy wax ne laa yanbaghi taxyiru munkarin bi munkarin akbar minhu. Looy mooy ne loolu sax Imaam Ibn Qayyim daf ne bil ijmaa la, ijmaa la ne annahu muharram. Doo jële ñaaw dindi ñaawteef mu jur ñaawteef bu ko gën a rëy. Mooy li ñuy wax rek mooy bu fekkente nit ki dafay daawa, daawa mu teg ko ci réalité bi am, teg ko ci la vraie vie, la vie réelle, bañ a nekk daawa virtuelle. Parce que daawa virtuelle day dem ba dalay déconnecté de la réalité. Yow dootoo dox en fonction sa réalité fi sa daawa toll dans la vie réelle, mais da ngay dox en fonction fi nga toll ci réseaux sociaux yi. Parce que man ci réseaux sociaux yi rek laa nekk, ay nit laa fa nekkal di wax, loolu rek laa cerné ci daawa bi et que ci loolu rek laay dox. Li mu laaj loolu laay wax, même bu fekkee li may wax nekkul lu compatible ak réalité bi nga xam ne fa la sama réew toll, ña nekk ca terrain ba di daawa fa la toll. Loolu moo tax ki nekk ci monde boobu warta isolé wu ba du nekk en contact ak li nga xamante ne bi moom mooy réalité, même bu nekkee nekkul Sénégal, même bu fekkee nekkul ci réew mi, war na di nekk en contact ak réalité bi, ak terrain bi, ak ñi fi nekk, Bu ko defee loolu di ko mën di bàyyiloo xel ci yenn yi. Loolu moo tax des fois boo waxee ci yu mel nii, joxe ci ay conseils pour wax ne nañ ko gën a teg ci xam-xam, ndax dama doon wax keroog ba ni tabligisation de la daawa ci lañ jëm, mooy tabligisation de la daawa, mooy méthode jamaatu tabligh. Loolu moo commencé am ci réseaux sociaux yi. Ci nan? Ci benn côté, pas ci côté yépp. Ci côté wu ne tey dugg nga ci sunna, ëllëg daa yi nga mën nga def ay live sans pour autant nga am xam-xam, sans pour autant nga am expérience. Dugg nga ci sunna tey, booy jëngal man nga woon, fàq man nga woon, 2 fan 3 fan nga def sa commencé def sa live, toog dëngalu, commencé naan: "Gars yi, yéen a ngi suivre live bi, gars yi, aimé leen ko, aimé leen ko, waaye affaire baa ngi daw." Commencé di commencé di macc ay tuñ ak biñ ak def ay affaire.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.